Waaw, affaire yi vraiment mooy li ñu wax rek, daanaka mbir moom boo amee da ngay jiital Yàlla aussi. Def nañ li ci war lépp. Presque boo xoolee lu mat cinq avocats wala six avocats taxaw nañ, ay avocats yu mag, ay maître Tall, keneen ak keneen, ñëpp taxaw nañ, wax nañ, def nañ li ñu war. Mais xam nga dernière décision bi nag bu passé sunu borom ci ñoom lay jógee. Finalement ñu door leen 3 mois yoo xam ne ñoom dañ koy tëdd, mais un an yoo xam ne après source lay nekk. Waaw, nii daal la demee quoi vraiment. Waaw, non, ñun moom wax dëgg Yàlla, ba bi ñuy dugg ci biir salle bi moom, man damaa amoon confiance. Waaw, mais xam nga boo duggee nag après affaire procureur la, kenn bu waxee rek après yow sa xel mën na ñaaw, parce que keneen ki tamit mu ngi wax vraiment di wax ay kàddu yu dëgër, xam nga expliqué daal yoo xam ne nii kenn mënu ci wax. Après nag man sama xel ci la xaw a teeyee, ma ne ah, procureur bi daal li mu wax nii, xam nga bu ñu jugé benn procureur moo njëkk a wax xalaatam ak yooyu. Après ci laa ne lii ma gis ne daal xam naa ne awma ci yaakaar quoi. Finalement noonu la demee.
Ki ñu tooñ, ban comportement la am ci biir salle bi, journaliste bi?
Waaw, Léa moom man maa ko dugal. Wax dëgg Yàlla damaa woo Mass, jotuma ko, ma woo ko maa ngi dugg, parce que ñun suñu problème yëpp moo nekkoon Léa mooy mu bañ a ñëw. Mais ñëw na, dugg na, taxaw na, laaj nañ ko, moom it wax na, laaj nañ leen, wax nañ leen.
Baale na wala?
Waaw, moom nee na baale na, moom baale na depuis une semaine. Keroog bi ñëwee man ak moom ak Maam Ndiaye ñoo taxaw, avocat bi jël carte d'identité mu jël ko dugal ko. Bi mu dugalee carte d'identité aussi moom mu ni baal na leen. Mais xam nga baal moom fii moom boo xasee ba ñëw ba waaw baal moom, waaw baal moom cyber lay nekk wala police yi nii ñu waxtaan waxtaanu biir nekk. Mais fële fii moom ba fa xasee ba ñëw moom daanaka dernière décision bi kilifa gi moo ko yor.
Après verdict bi, lan moo doon expression visage u Zal Mbaye ak ki nga xam ne moom moo di Nogoy Kara? Yow mi newoon ci biir salle bi, lan nga gis seen xar kanam bi ñu waxee que nouvelle bi?
Zal moom dëgër na, mais Nogoy moom Nogoy dëgërul. Zal moom dëgër na parce que góor la aussi. Te mooy li may wax rek, ñun ñi ñëpp liggéey bi moom li may wax rek, ku ci nekk mën ngaa xëy tàggu sa kër, waaye mën ngaa dem ci prison ba. Waaw, ñun ñi ñëpp ku ci nekk moom mën ngaa xëy ni maa ngi dem, waaye mën ngaa yendu ci prison ba. Kon Zal moom xaaroon na lii parce que góor la, mais Nogoy moom dëgërul. Nogoy moom mënul sax sigi nit ñi, surtout bi papa ji duggee. Après image yooyu da nga koy xalaat koo xamante ni xam nga Nogoy boo xoolee seen diggante ak seen kër, Nogoy moo yor papaam. Nogoy gis nga instant bi ni mu demee. Mais bon, loolu lépp nag sant Yàlla rek, Yàlla dina defar lépp.
Parce que frère am nee na moom Nogoy chaque 2 jours dina yónnee way juróom bu góor 50 000.
Barki dem bi ñu demee camp pénal mu ngi naan maam sama papa fexeel ba bu ko seetaan. Maam aussi tamit vraiment am compréhension, yëkkati ci wërsëgam jox yaayu Nogoy, jox Nogoy. Waaw, Nogoy daal la ci ñu bari xalaat parce que Zal moom métti na ci côté, mais góor la quoi. Xam nga góor moom am na yoo xam ne gisoo Zal bi mu taxawee sax moom la ca fekk Nogoy da nga koy laaj mu naan maa ngi jéggalu, maa tooñ, baal leen ma. Mais Zal moom xam nga moom dina xaw a expliquer tuuti parce que góor la quoi. Te liggéey bi tamit boo ci nekkee xaaral lépp quoi. Donc daal noonu la demee, sant Yàlla rek aussi.
Jërëjëf.
Baax na, waa jaajëf.
Tuddul tur, tuddul benn kii, dafa daal wala président bi nee na ko bi nga xamee ni femme bi tuddul tur, lan moo tax ngay tontu ak lan moo tax nga ni yow femme bi yow lay waxal? Mu ne ko parce que le lendemain anniversaire bi lañ def plateau spécial anniversaire bi ngir wax li ni mel. Bi mu ko waxee nag, ñu daal di teg audio yi nga xam ne femme bi moom la waxoon bi mu nekkee plateau. Femme bi gis dégg nañ ne wax na ci ay kàddoom, mais ba tey tuddul tur, ba tey joxul indice, ba tey deful lenn loo xam ne rek war na wane ne moom la ñuy daal di waxal. Ci noonu nag ci la li nga xam ne moo di procureur de la République daal di jóg. Bi mu jógee mu daal di wax ne lépp li nga xam ne ñun ak ñoom ak képp koo xam ne yaa ngi ci réseaux sociaux yi, ñoom ñu ngi koy suivre, dañuy seetaan H24, heure bu ñu paree audience dem ci TikTok bi la ñuy nekk, ci YouTube bi la ñuy nekk, ci fépp li nga xam ne rek moom mooy joxe li nga xam ne moo di élément yi ci réseaux sociaux yi, foofu la ñuy daal di nekk. Gannaaw bi procureur waxee loolu, ci la daal di wax ki nga xam ne moo di Zal Mbaye, mu ne ko Zal ba mu ne ko naam, mu ne ko yow saaga rek nga nekkee ci réseaux sociaux yi, te du ma ne yow sa yéen ñëpp laay waxal, seen groupe bi saaga rek ngeen nekkee ci li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi. Ku la wax nga tontu ko, ku la wax nga saaga ko, entre yéen sax da ngeen di defante di saagante ci li nga xam ne nag moom moo di réseaux sociaux yi. Bi mu waxee ba noppi mu ne ko Zal, yow même say client sax bàyyi woo leen, à chaque fois dañuy seetaan say live, booy jaay yaa ngi saaga say client, yaa ngi xas say client, yaa ngi leen di wax naka sudul noonu. Donc yow xamoon.
Ngeen ne bis bii di nga ñëw, xëy na femme bi moo la porté plainte, waaye yeneen plainte waroon na fi mën a yegg si. Ci biir loolu nag, bi mu waxee loolu la daal di dem ci ki nga xam ne moom moo di Nogay Kara. Bi mu nee Nogay Kara, daf ko ne yow Zal sax mën nañu comprendre ne peut-être mën na jàpp ne femme bi moom lay waxal. Mu ne ko mais yow kenn tudd la ci, kenn waxu la ci, kenn waxu la ci loo xam ne rek war nga mën a tontu. Nogay ne ko samay xarit la ñu waxoon, looloo tax ma jóg tontu leen, waaye maa ngi ciy jéggalu di ko baalu àq. Le procureur de la République daal di ko ne yow jigéen nga, kee sax mën nañ comprendre góor la, mais yow jigéen nga, da nga am doom, am njaboot comme moom. Xamoo ba xam kàddu yi nga ko wax neex na doomam, xamoo ba xam kàddu yi nga ko wax neex na borom këram, xamoo ba xam kàddu yi nga ko wax aussi neex na li nga xam ne nag moom moo di moom jëkkëram, na xamoo ba xam am na jëkkër wala amul jëkkër. Donc am na kàddu yu ñaaw yoo xam ne kenn du ko yëkkati di ko teg ci sa kanamu nawle, rawatina nag koo xam ne sa nawle la, sa moroomu jigéen la, mu jur comme yow ngeen jur. Ci la ne moom mu ngi baalu àq, xolu xarit moo ko daal di yóbbee li ni mel, waaye mu ngi ciy jéggalu di baalu. Ci noonu nag la avocat yi nag daal di jóg, ku ci nekk, ndax y avait quatre avocats, y avait maître Sall, y avait pas mal d'avocats yi nga xam ne ñoo jóg, maître li nga xam ne nag ñoo daal di ñëw pour te plaider ñi nga xam ne moom moo di Zal Mbaye ak ki nga xam ne moo di Nogay Kara. Avocat yi nag, bi ñu ku ci nekk bi mu waxee def discours am ba noppi, ci la nag li nga xam ne nag moom moo di le président bi nga xam ne nag tey moom mooy yor lépp li nga xam ne moom moo di, mën nañ ne moo yore cëgal gulam, ku mu bëgg a bàyyi moom la mu bàyyi la, ku mu bëgg a téye mu téye la. Ci la ne nag xaw a jege bi daal di ko waxoon na procureur dafa ne woon 2 ans dont 3 mois ferme. Le président daal di ne un an dont 3 mois ferme. Maanaam ki nga xam ne moom moo di Nogay Kara, malheureusement pour moom day delluwaat fi nga xam ne moo di camp pénal pour 3 weer. Ki nga xam ne nag moom moo di Zal Mbaye, moom it malheureusement day delluwaat fi nga xam ne moom moo di Rebeuss pour 3 weer. Mu nekk loo xam ne nag metti woon na trop, parce que bi ñu génnee seen mbokk yuuxoo yi ci biir tribunal bi comme tu lekk mal.